Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Xibaar bi nga xam ne nag jib na Sénégalais yu bari nag gisee ko politique moo waral lu ni mel, muy fête Pâques bi nga xam ne nag moom la ñu indi le 27 bi nga xam ne nag si la ñu nekk, muy suba si lundi bi, war a jeex le 12 avril, mercredi. Mu nekk nag mbir moo xam ne nag ma ngay door a am guléet si Sénégal. Mu nekk mbir mu doy waar. Ñenn si sénégalais yi nag jàpp ko ne mbirum politique képp la, ndax procès Ousmane Sonko bi war a am la 30. Gis nañ ne nag élèves yi bu ñu génnee jàngi, ñi nga xam ne dañuy manifester wu nag dinañ leen puuxaale ànd ak ñoom, te boobaa nag mbedd mi dina fees dell ak ay doomu aadama. Lu ni mel tax nag ñu daal di changé date bi nga xam ne moo waroon a am, daal di koy indi li nga xam ne nag moo di le 27, muy suba. Mu nekk mbir mu doy waar nag, ñu bari nag jàpp ne nag lépp mbirum politique képp la ministère bi nga xam ne nag daal di def.